A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iisuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem ñuy dégg suñ kàddu ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi siyaar ñépp, di leen nuyu nuyoo bu sell, muy nuyoob islam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amma baadu, ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, suñ temu tey bi dañ ko bëggoon a waxtaane jëmale ko ci wàllu saraxe. Wàllu saraxe mooy nga génne sa alal joxe ngir Yàlla, yéene koo joxe ngir Yàlla. Waaw, tey tem boobu ci lañ bëggoon a jëmale suñu waxtaan wi. Saraxe dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool, dafa am solo lool, bari ay njariñ, bari ay tuyaaba lool. Léegi looloo taxoon tey ñu jël suñ tem bi bëgg koo waxtaane jëmale ko ci wàllu saraxe, di ci soññee ak di ci ñaax nit ñi ngir ñu mën cee farlu. Bokk na ci njariñu saraxe, saraxe boo ko dee def di ko génne di ko joxe ngir Yàlla rek te Yàlla tax, su boobaa suñ boroom dana la musal ci balaa yi, mboolem balaa yi Yàlla di wàcce dana la ci musal, dana ci musal ba balaa, dana musal ci balaa yi ba balaa du la gaaw a dal. Bu la balaa dalee tamit, lu mel ne misaal suñ boroom nattu la ab nattu wéradi wala dara, nga génne ab sarax def ko ngir Yàlla, sarax boobu mën naa fank natt boobu incha allah. Kon suñ soññeeb tey bii, suñ tem bi dañ koy jëmale ci soññee ci wàllum saraxe rek, ñu gën koo fonk. Bokk na ci njariñu saraxe, jële nañ ci benn boroom xam-xam mu ne tey benn sarax rek bu ko kenn nit jëloon daal koy teg ci loxol keneen nit, ñu koy jokkalante di ko jokkalante ba lu mat 70,000 nit jokkalante sarax boobu. Nee na sarax boobu buñ ko teewut, buñ ko tegee ca loxo kañ koy jox, ka njëkk a joxe sarax boobu, nga xam ne boo xoolee lu mat 70,000 nit jokkalante nañ ko, teewut ka njëkkatee sarax boobu joxe ko dana ci am tuyaaba. Kon loolu day mandarga, loolu kon mandarga la ak tamit luy dëggal ne sarax am na njariñ lool, bari na tuyaaba. Lu 70,000 nit jokkalante, ka njëkk a tee sarax ba am ci tuyaaba, kon loolu day wane ne kon tuyaabaam rëy na, kenn mënu koo takk. Léegi kon mbokki julli di, nañ ci farlu te fonk ko bu baax, ndax gaa yu baax yi fi jiitu woon dégg naa daanañ digle naan képp koo xam ne mën ngaa saxal sa bis boo xëyee nga saraxe loo man, nee na nga koy def di ko saxal, donte sax ab tàndarma la wala ab tàngal nga génne ko di ko def ab sarax ngir Yàlla te Yàlla tax, su ko xeeb, ndax mën na laa fanqal ay musiba yu bari yoo xam ne xëy na yu Yàlla naroon teg sa kaw la, nga sarax boobu fegal la ko. Kon daal dañ ciy dégg ne kon sarax lu ama am njariñ la, lu ama am tuyaaba la. Ba tey bokk na ci njariñ saraxe, nit koo xam ne Yàlla daa dogal mu faatu, nee na kooku ba tey bokk na ci njariñ saraxe, boo ko mënee di saraxe lu baax la. Lu mel ne nga xool lam gënoon a bëgg, nga xam daana ko jëfandikoo, misaal bu fekkoon am soow la gën a bëgg wala laneen ci misaal rek, nga jël loolu di ko saraxeel ngir Yàlla, tuyaaba la ju rëy joo xam ne danga ci am tuyaaba, waaye moom tamit dana ko jariñ moom mi fi nekkut. Léegi kon dañoo bëgg a ñëw dugg si ci téere bu ñuy wax Matnul Arbain. Ay xadis la yoo xam dañ koo dajale mu nekk xadis yu wér yoo xam ne ku ñu wax Muslim ak ku ñu wax Buxaari ay nettalikati xadis lan yu siiw, dañoo dëppoo nañ ci xadis yooyu ne xadis yu wér la. Léegi boo ñëwee ci Matnu Arbaina, xadis bi tolloog 20 xadis ak juróomeel, boo ñëwee daal masalan ba toll ci 20 xadis ak juróomeel, alxaamis wal isroon, foofu noonu xadis boobu noonu ku ñu wax Abi Zarra moo ko nettali radiyallahu anhu aydan. Léegi dafa wax ne am na nit ñoo xam ne aw nit wax nañ ñoo xam ne dañoo bokkoon ci ñi daa ànd ak rasulullahi Yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daane ko: yaa rasulallahi, boroom alal yi de ñoom yóbbu nañ yool yi, ndax ñoom dañuy julli kem ni nga xamee ne ñun ñi ñàkk noonu lañuy jullee, di woor kem ni nga xamee ne ñun ñi woor, ñun ñi ñàkk noonu la ñuy woore bokk, di saraxe ci seen desiti alal, di jël seen alal di saraxe. Mu mel ne daal comme dañoo bëgg a wax ne ñooñu ñoom dañ leen yóbbu nañ yiw yi daal, ndax ñoom dañuy julli di woor comme niñ ko defee ba noppi di yor alal di saraxe, te ñun ñi ñàkk duñ def loolu. Léegi yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam daan leen: ndax yéen Yàlla defalu leen lu mel noonu loo xam ne mën ngeen cee saraxe? Fekk boobu dañ ko xamul rek, waaye Yàlla defal na leen ko. Daal di tàmbali di leen wax yoo xam ne bu fekkee amoo alal joo mën a saraxe, boo ko defee mel ngeen ne ko saraxe. Ba ci njëkk mu ne ko wax subhanallahi alazim wala subhanallah rek, wax ko ngir Yàlla rek, nee na loolu saraxe la. Daal koy wax allahu akbar mooy kabaar, ne ko loolu saraxe la. Daal koy wax alhamdulillah saraxe la. Daal koy wax laa ilaha illallah saraxe la. Daal koy wax digle sax lu baax saraxe la. Daal koy wax tere lu bon saraxe la. Waaw, daal koy wax tere sax lu bon saraxe la. Ngay gis nit ki digal ko benn baat bu baax rek boo xam ne mën na ko jëriñoo, saraxe la. Ba tey nga tere ko lu bon saraxe la. Daan ne ko kenn sax daa di sëy ak soxnaam saraxe la. Mu daal ñaar, mooy daal di ñaari way dencante, kenn sëy ci ak moroomam sax saraxe la. Léegi kooku daan ne ko, daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko ndax yaa rasulullah, daal koy wax yow yaa yonent bi Yàlla bi daal, ndax kenn ki ñun day sëy ak soxnaam bu noppi am ca bànneex wala ko daal ci am ab yool? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko waaw. Daan ne ko, daal koy misaal, daan ne ko ndax bu fekkoon da ngaa sëy ak koo xam ne dalaa araam, mooy daal masalan da ngaa njaalo, ndax dañ ci am bàkkaar? Kooku daan ne ko waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko waaw, kon nag sëy ak koo xam ne ku la leew la noonu rek la mel. Comme que boo sëyee ku la leew dañ ci am bàkkaar, koo xam ne daal dala araam dañ ci am bàkkaar, kon boo sëyee ku la leew dañ ci am ab yool, dañ ci am yoolub saraxe. Waaw, dañ ci am yoolub saraxe. Waaw, loolu nag rawaahu Muslimu moo ko nettali. Waaw, foofu la xadis bi jeexe. Léegi kon njariñi saraxe daal bari na lool. Kon dañuy yemale suñ jataay foofu, dañuy yemale suñ jataay foofu. Léegi daal di fàttali tuuti rek ci sarti saraxe. Xam nga saraxe boo koy def daa am ñoo ko war a jox. Waaw, sart yi mooy yow mi saraxe dangay xool ba xam yow mi saraxe loru nga ci wala. Bu fekkee yow mi yëkkati sarax bi di ko joxe loru nga ci ba mën koo jariñoo, nga téye ko moo gën nga koy saraxe. Bu fekkee loruwoo ci nag, nga xool sa njaboot ku ci loru koo xam ne wóor na leen kii aajowoo na sarax bi, nga jox ko. Boo xoolee sa njaboot gisoo ci sa njaboot ku ci loru ku aajowoo sarax bi, nga mën nga xool sa dëkkandoo bu la jege nga jox ko. Boo xoolee sa dëkkandoo gisoo ci ku aajowoo sarax bi, mën nga koo génne daat koy yóbbu fan jox ko. Waaye dañuy tere ab sarax nga yëkkati ko mën a gis ku la jege koo ko jox di ko toxal. Waaw, loolu daal boo ko defee xëy na tuyaaba ji mën naa bañ a demee noonu, wala sax mu nekk loo xam dañ koo tere daal. Kon daal sarax ay sarta ma ngi noonu, yooyu lañ ci jàpp, yooyu lañ ci jàpp. Waaye nag bari na ay tuyaaba lool, xam nga buñ ko doon wax sax duñ fi gaaw a jóge, bari na ay tuyaaba lool. Waaye daal loolu la leen ci labiré. Ba tey defar diggante ñaari nit ñoo xam ne Yàlla daa dogal ñu dëngoo, nga dem defar seen diggante bañ mën a ànd, ab saraxe la. Ba tey it gis nit ku bëgg a war ci daa ba masalan mu bëgg a yéeg ci aw fas wala mu bëgg a yéeg ci oto wala dara, nga jàppal ko tànkam ba mu yéeg, ab saraxe la. Ba tey jël ay bagages yi nit koo xam ne doon dugg ci oto wala sa wala dara, nga jël ay bagages am dugalal ko ci biir oto ba wala sareet ba, nee na loolu saraxe la. Ba tey benn baat bu teey boo wax rek ngir Yàlla saraxe la. Lu mel ne nga ne laa ilaha illallah wala subhanallah te Yàlla rek tax, loolu saraxe la. Ba tey it jéggi sa jéego jëm ci jàkk di julli ji ngir Yàlla te Yàlla tax, tànk yooyu noonu sarax la ñu koy bindal, saraxe la. Ba tey jaar ci aw yoon gis lu mel ne ak dégg masalan, wala nga gis lu mel ne aw xeer woo xam ne wóor na lii boo ko bàyyee oto mën naa ñëw ba dal ci, wala nit di ñëw di dox jaar ci ba gaañu ci, nga toppale ko, loolu saraxe la. Loolu noonu saraxe la. Rawaahu Buxaari yu wa Muslimun, ñoo dëppoo ci xadis boobu. Xadis boobu ñoom ñaar ñëpp ci dëppoo, kon xadis bu wér la, ñoom ñaar ñëpp ci dëppoo.
Loolu daal mooy njariñu saraxe. Kon ñu yemale suñu jotaay foofu tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Te tamit di ñaan ci audio bi képp koo xam ne jot na ko mu tisaare ko. Bu fekkee koo xam ne daa bokk ci ab groupe mu dugal ko ci, bu fekkee daa bokk, daa dekk koo xam ne bokkut ci ab groupe waaye am na ay ami, mu fexe ko ci, mu fexe ban jot ci, ndax dañoo yéene ñëpp te yaaba ji bëgg ñëpp jariñ ci, moo tax ñu xalaatoon def ko ab audio léegi yónnee ko ñëpp mën cee jot. Te képp koo xam ne jot nga ci ba diglu ko nga jàllale ko, te ñaanal ki ko jëndi, te ñaanal ki ko doon jéem a def audio, Yàlla suñ boroom jéggal ko te yërëm ko, te ñaanal ko tamit tawfeex Yàlla jëm jaareel ci loxo Sëñ Tuubaa di ko séddale, kenn bañ ko ci ëppale. Loolu daal ñu ngi koy sàkku ci ñëpp te ñaan ñëpp jàllale audio bi, ndax ay njariñ rek la yoo xam ne dañ koy yéene mboolem jullit yépp. Tey ñaan tamit képp koo tisaare Yàlla fay la ci aw yiw ci barkeb sëñ bi. Jërë ngeen jëf.